Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mais gis nañ tamit face to face diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Siteu.
Damaa xamul ndax Siteu dina giree Modou Lo wala déet.
Siteu.
Ah, Siteu moom ku lekk avance am dina la giree. Damaa xamul nag dina am kersa si Modou Lo, parce que diggante goro la, ay goro lañ ñoom ñaar. Te lambi goro moom daa xaw a doy waar. Parce que sëru Modou Lo mooy si gëm Siteu. Man lamb jooju man damaa comprendre ba tey quoi. Comprendre ma ko quoi. Comprendre ma seen combat boobu daal.
Loo comprendre ko?
Ah, Modou Lo taxawoon na fii ne sëru mo Siteu mooy say biir këyam, sëru Modou Lo mooy say këyam Siteu.
Waaw.
Tey nga jëlal nga lekk avance sa goro.
Mais loolu si dara.
Déedéet, déedéet, xam nga dañuy waxtaan nag. Tey bu ñu doon xool lu jaar dëgg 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 dëgg. Modou Lo Tapha Tine moo doon combat bu neex bi. Modou Lo moo lay ne daa blessé.
Waaw.
Damay faju.
Waaw.
Tapha Tine toog di xaar.
Waaw.
Ñee di toog di xaar.
Waaw.
Mu wér dem jël avance Siteu.
Am si droit.
Am na ci plein droit. Waaye logique gu làmb dafa laajoon Bawal am roi des arènes, xeeñ roi des arènes. Waaye Tapha Tine fi mu toll nii mu ngi ci mu kenn xamul kañ lay doon roi des arènes, Yàlla xam. Parce que Modou fi mu nii moom daa teg plan de carrière am. Modou dafa teg plan de carrière am. Te c'est normal tamit.
Waaw.
Mbër da nga am staff. Waaw, mbër da nga am staff. Waaye li ma la may xamal fi may xaar Siteu mooy ndax Siteu dina giree Modou Lo. Foofu laay xaar Siteu.
Mais Modou Lo nee na combat bi day saf sap de.
Waxuma loolu de.
Neen du yomb de.
Xam nga Modou moom.
Waaw.
Day mbër moo xam ne jiit la. Modou jiit la. Lu mu tuut tuut boo ko fit bu la fittee nga jooy. Te Siteu moom xam tarkindaa la.
Mais li ma jaaxal, tarkindaa bi ne bis bu yegsee Sénégal, dinañ xam ne tarkindaa bi yegsi na.
Waaw. Waa Siteu moom ma gis barki démb de moom. Macha Allah, màgg na de. Lim duy ci xaftaan bi de moom, bu dee doole moom, am na lu mu bëgg. Waaw.
Mais combat bi taxaw ñu ne Siteu amul chance ci kanamu Modou Lo, loolu nan nga ko gisee?
Man de bu may doon Siteu, du ma dëggal sama bopp.
Booy doon Siteu.
Waaw, du ma dëggal sama bopp.
Loolu doo dëggal sa bopp.
Kuy roi des arènes?
Modou Lo.
Modou Lo jël yenn risques yi. Modou Lo bi ko fi Bombardier daanee ak tay ak Balla Gaye. Ban mbër nga gis mu song ko fi?
Bëriwul de.
Bëriwul. Modou Lo bu jëlee yenn risques yi tey dox ci kaw Siteu, jéem koo agressé, mën naa daanu, mën naa juum daanu. Waaw.
Kon dafa war a xaar Siteu.
Man ba ma ne woon Siteu du ma dëggal sama bopp man. Dinaa daw ba daanu wala dama daw ba niil.
Mais ban sens la am si combat bi moom Siteu?
Siteu. Juum loo Modou Lo. Kii daa mën a bëre. Daa mën a xeex. Ñeme na. Am na entraînement. Da nga koy juumloo rek. Ni Modou Lo di juumloo booy yi.
Ok, premièrement bu ñu ñëwee ci côté technicité, Siteu lu mu am foofu?
Non, Siteu mën na bëre. Mbër muy bëree mën nga tuuti. Waaye Modou Lo tudd xëyul tudd xarañ. Moo du tudd xarañ. Xëyul tudd boppam xarañ. Modou Lo amul maamu mbër, amul baayu mbër. Lu mu am fitam mokk may ak jomam. Ak ñeme entraînement. Mu daa mën a bëre. Modou dafa mën a bëre. Bëre nag kii bëre mooy daanu. Parce que léegi boo gis am lu koy contrer. Waaw.
Côté doole ñoom ñaar foofu Siteu am na fa sens.
Xam nga nag dama lay wax leen de. Siteu bu liggéeyee li muy war a liggéey dëgg dëgg dëgg, mën naa mel ni Yékini. Parce que Siteu xale la. Siteu amagul doole sax pour man.
Amagul doole.
Déedéet. Siteu lu mu gàtt gàtt war na am 1 mètre 85 njoolaay wala 1 mètre 90. Siteu mën na duy 130 kilos. Waaw, entraînement moo koy maye. Gis nga hygiène de vie moo yor mbër. Entraînement professionnel. Lekk ba suur, teel a nelaw.
Mën na ëpp doole Modou Lo Siteu?
Ku sut.
Siteu.
Voilà, sut njool rek doole la. Waaye nag waxuma njool moo xam ni dalu uude ngay doon.
Njool moo xamante ne.
Dalu uude.
Daal wuute.
Waaw, dalu uude dafa bëri ci mbëri. Di nga gis mu taxaw ne ñum nii rek fekk biir ga dara nekk fa. Masse musculaire maanaam. Dalu uude mooy volume bu bari rek. Graisse gu bari mooy dalu uude. Waaw. Loolu mooy problème bi.
Xeex ñoom ñaar.
Non, Siteu gauche bu Siteu ngay gauche bu neex. Te moo du uppercut lay dóor. Problème boobu mooy foofu bu amee xeex day neex. Parce que Siteu mën nañ ko dóor mu mën na dóor Modou Lo mu dal. Parce que Siteu bu muusee ci relance am lay bëreeg Modou Lo.
Day taxaw ci Modou Lo. Siteu leen rek la war a bëree. Bu mu defee mu contrer. Waaw.
Mais li nga xamante ne Ama Baldé amu ko ci Modou Lo, Boy Niang amu ko, Siteu mën na ko am.
Ku nekk sañ-sañ. Sañ-sañ mooy maye di ak xel. Lamb xel la. Lamb xel la. Modou nii lay bëreeg booy yi. Da lay sëf bis bi nga juum mu corriger la. Modou noonu la bëree ak Ama Baldé, noonu la bëree ak Boy Niang. Dana bàyyi ak bis bi. Den appel ay gauche, booy jóg mu day ak ñoom ak uppercut. Booy juum mu daan leen.
Siteu mën na am, mën na ëpp Ama Baldé sañ-sañ ak Boy Niang.
Modou Lo.
Waaw.
Ku koy daan da nga koy juumloo.
Ok.
Waaye Modou Lo bu la juumloo dalay daan.
Ok.
Parce que mën naa bëre, mën naa xeex. Siteu daa war a juumloo Modou Lo.
Ma ne ndax Siteu mën na ëpp sañ-sañ Boy Niang ak Ama Baldé, Siteu?
Siteu bu amee lu muy ragal ci làmb wala lu muy am calcul wala lu muy leeyam laami kon jaratu ko.
Comme ñooñu lu ñu réussirul ci Modou Lo moom mu.
Loolu liggéey moo koy maye. Ak staff bu baax. Ak xam kan mooy Modou Lo. Waaw.
Nan la ko war a aborder làmb ji toll nii ngay bëre titre roi des arènes, loo xamante ne waa jàmm gën mus ñu koo bëre?
Waaw. Jox Modou bis bi. Modou comme ci bëral ci booy dalay jox bis bi. La ko lay Siteu na jox Modou bis bi.
Yenn ko.
Yen ko ko. Ne ko ñëpp neen yaa man. Kaay kaay jàpp ma. Ni Siteu ni mu def Zarko, ni mu bëree ak Zarko, noonu la war a bëree ak Modou Lo. Di daw. Bu gisee benn turu ñeex daw. Bu gisee benn turu ñeex daw wala mu bër rek. Parce que Modou bëggul ko ko dóor nag de. Modou boo koy dóor muy mam.
Day dóore te bëggul ko dóor.
Waaw. C'est normal nag.
Ok.
Waaw. Kii dugal bii bëggul raté. Chris démb daa raté penalty di jooy. Parce que xamu ko.
Ok.
Ma ñaanal ko Yàlla na gañ.
Ok.
Parce que Arsif da doon bind na Chris ba Portugal toogee moo raté penalty ba.
Ok, buñ nee runkum daje ñoom ñaar bëre.
Dañuy mbappat daal. Dañuy bëre de, da nga gis jinne de. Ne Modou day mbot, day faqat, day nooju, day wéyale. Modou moom mënoo xam lu mu tëlee ci bëre. Modou moom ku ko bëgg a daan connexion ba ngay coupé. Wala nga jox ko bis bi. Waaw.
Mais Siteu mën na jaay Modou Lo doole, forcer ko.
Siteu maa ngi koy teree bis bu doon bëreeg Modou Lo. Bu mu daw takk Modou di ko kolma. Di ko lonk kolma boobu. Comme li mu bëreeg guy gi ba guy gi mbot ko. Siteu bu mu def loolu Modou Lo.
Ok.
Moom la def contre Sa Thiès ñu mbot ko.
Ok.
Moom la def contre guy gi ñu mbot ko. Loolu bu ko defee Modou mbot ko. Waaw.
Am na solo.
Comme devant la war a bëreeg Modou Lo, devant.
Ok.
Devant. Devant la war a bëreeg Modou. Parce que Siteu ngi uppercut gauche boo xam ne mu ngi gauche bu xor boo xam ne.
Ok.
Ku mu ko dóor sa lam mën naa yàqu.
Ok.
Waaw, Siteu buñ ko xeeb nag. Waaye man de en tant que Assane Roman su ma yoroon Siteu man damay daw ba nii loolu ma daw ba daan rek. Naan 3 V rek.
Arrière woon na ko ci làmb ji moom.
Bañ a arrière. Football buy football bu amul arrière fan la am? Bëre bu amul arrière fan la am? Tapha Gueye numéro 2 nu mu def waa ji? Tapha Tropical nu mu def waa ji?
Maaji maaji.
Waaw, nu mu def majji majji? Majji majji na ko, majji majji na ko, majji majji ba ne ko yaraax ci kàmb gi. Mooy yooyu ñu tegal la ginaar def ci solution def ci lépp ne la am lekkal ngay xoole ba cin li tuur. May maa ngi koy conseillé en tant que frère na bàyyi làmb.
Kan?
Majji majji.
Maaji maaji la muy bàyyi làmb ay liggéeyam te.
Oxo, xam nga ki la bëgg moo la jëlee yow man xiyaam. Ki la bëgg àjjana la la yéene. Waaye kii ñi ko tëgaloon combat ak Tapha Gueye numéro 2 àjjana lañ ko bëggoon yóbbu. Moom mu dellu safara. Muy gën a ñaaw rek.
Keroog lan moo ko daaneel?
Xam nga doo xam dañ koo liggéey, doo xam daa amatul doole.
Mais gars yi dañ koo marabouté.
Est-ce que siru làmbam dañul?
Lan?
Siru ba.
Lan mooy siru?
Siru.
Waaw.
Alxuraan daa am siru.
Ok.
Siru ba dañ ci moom mooy siru làmb.
Daa am lu jóge ci moom.
Daa am lu jóge ci moom. Man nag gëm naa li gaa yi wax nag. Li gaa yi nag nañ ko yàq. Man gëm naa ko nag.
Ah, gëm nga ne dañ koo yàq.
Gëm naa ko.
Ok.
Parce que am naa ci information bu wóor. Waaw, am naa ci information.
Ok.
Man nag en tant que frère dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla am na yàpp bu dul géej.
Mais est-ce que nit war nga jàkkaarloog sa moromu nit en tant que jullit di ko teg yenn coono yi si di ko marabouté?
Dof yi ne ci dëkk bi bari. Am na ñoo xam ne boo leen dofloo de. Waaye am na ñoo xam nit moo leen dofloo. Parce que nit ñi gëmuñu Yàlla, dañoo soxor. Te am na ñoo xam boo leen tooñee duñ la baal. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ngay tàngal xolu jullit. Parce que jullit saa boo ko tooñee rek bu la ñaanee Yàlla day dal. Surtout nga ñaan gis na ñett yi ñooy am ci àdduna. Président bu amul yërmande buy dóoree ak ponkal mu ñu dëkk ci nekk ci dëkk dóoree amul yërmande ak sëriñ bu am xam-xam te gëmut Yàlla da lay rey de.
Ñett ñii moom dëkk bu ne leen dëkk ba du jag. Président ba amul yërmande, ponkal muy dóore te du baale, ak borom xam-xam bu gëmut Yàlla, dalay rey nga dee. Dalay rey nga dee. Majji majji moom majjul na xool leen lu mu def, na dem moodu moodu ji man loolu.
Mënul am dernière chance.
Yow da ngay daanu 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 bii mooy ñaata?
Mook Alliance Baldé lamb la.
Waxoo day gën a ñaaw rek. Comme Comme mënoo daan paa bi am 40 ans.
Alliance Baldé.
Paa bi am 40 ans. Mënoo koo daan. Nga bëgg a daan xale yi am 25 ans yi. Day gën a métti rek. Man daal li may conseil mooy na bàyyi. Man de su doon sama rak dinaa ko war ne ko mbër mun naa ma ne ko ngir Yàlla war a suulil demal nga moodu moodu. Parce que tamit nit ku nekk da nga koy xool sa bopp quoi. Tey man Papa Boy Djiné bu nekkoon sama rak, naqar boobu may am day métti. Léegi na bàyyi bëre. Dem noppalu, noppal ay mbokkam. Yàlla baax na quoi. Bu ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal lu gën làmb. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal lu gën làmb quoi. Yàlla na ko Yàlla defal lu gën làmb quoi. Man loolu laa koy ñaanal. Maa ngi koy ñaanal Papa Boy Djiné, Yàlla na Yàlla defal lu gën làmb nga bàyyi làmb. Mook Zos, Yàlla na Yàlla defal lu gën làmb ñu bàyyi làmb. Sinon day gën a ñaaw rek. Moustapha naa tax Moustapha Mbeng di wax Yàlla na ko Yàlla xere àjjana. Te yëmbal noor dañoo am naqar. Professeur bu baax la, di nuyu préfet bu baax, di nuyu sama gars yi waa Touba yëpp, maa ngi leen nuyu. Waa Touba, di nuyu Cheikh Tidiane tailleur depuis Osan bu Kër Massar. Cheikh sama xarit la, maa ngi koy bëgg di kontaane. Di nuyu sama mag bu jigéen Awa Cheikh, di nuyu Adama sama mag la, nuyu Pape Ba, nuyu ñëpp rek, nuyu ami moom barki démb boolu cere ak meew la ma jox bu baax, cere ak yàpp bu saf sap. Ami Diallo sama goro la. Di nuyu Alpha Ba sama goro la ak jabaram Awa Ba, maa ngi leen di nuyu di leen kontaan. Nuyu Fatou sama rakk la. Nuyu Alpha ak jëkkëram Fallou Ndiaye. Maa ngi leen nuyu Xalil bu baax. Di nuyu Cheikh sama copain. Dama ko yab nag waaye sama gaañ la, borom baax la. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wax na dafa métti. Maa ngi jégalu Sénégalais yëpp di wax ñëpp nañ ma balaq.
Macha Allah.
Parce que ci digg bi laay jaar rek man. Mooy loolu waaye Volkswagen na bàyyi bëri. Ak Sony Ericsson. Waaw. Pambaay jinne la. Daam seen jinne la. Pambaay day mbër moo xam ni dafa naqare kalkin ci biir géew. Parce que bëre bi moo ëpp jëmm ja. Te dem na Europe da muti doole. Te Pambaay nekkul dama koo xam pour dama koo xam ci làmb. Dund ak moom ci benn garage. Pambaay mbër kaamil la. Pambaay bu doon teg pied gauche nga gis Modou Lo. Parce que bëre bi moo ëpp jëmm ji. Daam dafa am benn erreur bu na ci mbër ci moom ci làmb te mbër yi duñ ko seetlu.
Mooy lan?
Daam taxawaay bi baaxul.
Dame Sène.
Waaw.
Lan nga gis?
Waa ji dëkk Yoof.
Modou Dia.
Bi mu ca déedéet, Mamadou Dia, Modou Dia.
Modou Dia waaw.
Bi mu koy tibb di ko tuur, taxawaay bi moo baaxul, moo tax mu plaqué ko noonu, mu yëg ko placage bi. Maanaam Dame Sène du dëju, daa war di dëju. Mbër bu dëjuwul buñ la tibbee da ngay jeex. Balaa ngaa fitti waa ji ba waa ji jox la suuf si. Waaye li gën a wóor, njool da ngay utiliser sa relance. Dame Sène man bu ma ko indiwoon ci làmb ji du ma ko wax teel leen a jàppante, teel la xeex laa koy wax.
Mu xeex ak Pambaay.
Waaw. Moo sut, moo prolonge, daa war a teel a xeex. Parce que Pambaay bëre bi moo ëpp yëpp lépp. Pambaay bëreem moo ëpp jëmmam ci lépp. Mbër mu naqaree calcul la nag, li ma la wax doo ko xam. Bëreem ak yéen kay xanaa siyaar noo ko. Moo ko soq seen galaa bi gisoo ko. Pambaay day mbër yooyu nga xam boo leen bëggee rek ñu daan la ñibbi. Déggoo li ma la wax, Pambaay jaan yu bëri la. Pambaay mbapat laa ko seetaan ba arène. Pambaay ak Marla bëri nañ 15 minutes endurance fii marché Ndiarème jaw jaw kii moo ko tas, kii moo tas làmb ji jaw. Kon xam naa ko bu baax. Pambaay jinne la. Boo nekkee kaaw ngay def musculation. Nga ñibbi si 3 mois yaa ngi contact. Loolu li nga manqué woon am nga ko. Maanaam bëre kenn du ko fàtte. Mën a bëre moo neex. Soo xasee mën a bëre doo ko fàtte. Doole ngay wuti ak condition. Bëre dañ nit da koy deewaale, maanaam xam-xam nit da koy deewaale. Xam-xam nit da koy deewaale quoi. Boo mënul nag mënoo. Doo gaaw a man. Mbaa nga day kët si bu la bu am xam-xam. Bu la mën a corriger. Waaye li gën a solo ëpp solo ci làmb mooy mën a bëre. Mbër soo mënee bëre mën a moytu. Boo amee doole rek mën ngaa tëj làmb. Xam nga nag bëre dafa am ñaar suñ la jekkoo ci biir bëre.
Da ngay war a bàyyi ba jekku si bëre bëre nga doog a bëre, waaye suñu la jekkoo ci biir bëre, saa boo bëree daanu. Maanaam bëre am na fu la mbër di àgg, da ngay fexe ba gisee ba gën a tàkk bi nga doog a bëre. Waaye am na fu lay àgg ci bëre, boo forcé bëre bi da ngay daanu. Waaw. Daam seen ñeme na, waaye daam seen day def erreur bu ndaw rek, mooy nag na corriger taxawaayam. Waaw, te bëri bëri ci la relance am.
Ma yaakaar nit ki ci li ngay liggéey ci loolu ngay juum.
Non, xam nga lamb am na combat yam dañ koy ñàkk, waaye am na combat dañ ko war a gagner par force. Waaw, parce que boo amee défaite nga amaat défaite, day metti. Mbër mu am jom du nangu loolu.
Macha Allah.
Waaw kay.
Jaajëf.
Tawfiix, waaw, ok.